Tey nag dañu génnoon def marche boo xamante ni dañ ko booleeg 8 mars bi nga xamante ni moo am tey, mu ànd ak suñuy jigéen ñi université bi, jigéen ñi parti Pastef bi ak yeneen jigéen ñi nga xamante ni xeex ak yelleefu doomu aadama moo leen ñor. Ñu génn ànd ak mbooloo mu takkoo takku, jóge fii ci université Gaston Berger de Saint-Louis, dem ba quartier bi nga xamante ni mooy Ngallèle, ñu daal di dëppaat. Loolu nag li ko waral mooy continuer di xeex noot gi nga xamante ni gouvernement sénégalais mi ngi koy noot ay nit yoo xamante ni dañu néew doole, ay opposants yoo xamante ni jubluwu ci dara lu dul bëgg leen a éliminer. Moo tax ñëpp génn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn desul. Université bi ñi fi génn dañuy ànd ak ñi génn ak Sànnaar, ñi génnee Ngallèle, ñëpp àndandoo ngir xeex lu ni mel. Toujours comme niñ ko waxee, xeex bi jeexagul, parce que am na benn libération buñ fi wax ni libération sous contrôle judiciaire la. Mi ngi mel ne dañ la bàyyi ngay dem rek, dañ laa tëjul rek, mais moomagoo sa bopp. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Di wax le président Macky Sall que dañuy continuer ñun di xeex ba coroog muy bàyyi Ousmane Sonko moom boppam totalement, nga xamante ni du ko toppeeti dara, mu mën a vaquer à ses activités, nga xamante ni lépp lu mu bëgg a def dina ko mën a def. Donc ñun étudiant université Gaston Berger de Saint-Louis, xeex bi dafa mel ni day doog a tàmbali ci ñun. Tey la ñu gën a takku pour continuer xeex lii ba nga xamante ni président Ousmane Sonko dina am liberté totale. Ba pare di exiger également ñu bàyyi yeneen détenus politiques yi, ñeneen ñi nga xamante ni dañ leen a jàpp lu dul parce que coowal politique donc la. Donc ñu ngi exiger seen libération ci li mu gën a gaawee, ba pare di ko wax mu bàyyi Ousmane Sonko totalement ba dootul ko toppeeti dara.